Asalaamaaleykum askan bi, maa ngi leen di ziare waat, di leen warmaal, di leen bége, di leen jox cër comme na ma leen ko daan nuyoo. Tey nag Kàddu Askan Bi dafa ñëw fi nga xamante ni tey ànd ak waa Diassigui TV, ñëw fii nga xamante ni mooy Dalal Jàmm. Ku ma gis fii ma taxaw nga xamante ne tey Kàddu Askan Bi dafa ñëw pour xar yi. Tey nag ñu jub si li nga xamante ne mooy Tabaski, ñu jógee si coronavirus, jóge si mbas bu mbetti, ñu ñëw tey si gétt yi di laaj ñuy jaayee xar yi ba xam ñu ngi gis seen bopp si Tabaski bi, na xam client yaa ngi ñëw di jënd si, ndax fi mu ne nii jamono gi àddina bi tàng na tàng goo xamante ne ñii am nañ, ñii amuñu. May laaj nag sama gaay yi nga xamante ne ñoo yor gétt yi, laaj leen na xam client yaa ngi ñëw. Ma dem si biir ci ñëw. Grand, ziare naa la.
Ñu ngi lay delloo siyaar, soxna si.
Tur bi?
Mouhamadou Moustapha.
Ah, Mouhamadou Moustapha, sa tur bu neex bi. Mouhamadou Moustapha, tey nii ñu jëm si li nga xamante ne mooy Tabaski, ñu jógee si mbas bu metti muy coronavirus bi ñu jógee nii. Léegi ma lay laaj te ba xam yéen a ngi gis client yi wala xar yi nan lay demee bi ngeen fi ñëwee léegi.
Ok, d'accord. Déjà man damay revenir aat ci li nga wax muy jóge ci mbas bi day xaw a doy waar. Ndax mbas bi nekkul loo xamante ni présentement jóg mën nañ wax ni jóge na Sénégal. D'ailleurs ñuy profité di ci informé waat encore suñu mbokk sénégalais yëpp. Ñu gën a fagaru te xam ni day gàllankoor. Loolu nag xaw nañoo gàllankoor fu mu toll nii, parce que jusqu'à présent pour ñu gis clients yi doy na waar, mais ñu ngi ñëw ndànk-ndànk en fait.
Clients yi moom, comme auparavant, non, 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 demeewul noonu. Parce que boo xoolee xaalis tamit amul. Xar yi tamit cher na. Bon, moo tax daal xaw na doy waar. Gars yi nag ñëw ñu comme ni ñu doon ñëwee, parce que bon, de toute façon da ngay am xar buy jar 100 000, mais saa bi xaalis amul ak corona bi, donc gars yi ay xaru 50 lañ lay mën a fay. Te paradoxe bi mooy xaru 50 boo ko andee di ko jaay nit du ko jënd.
Du ko jënd.
Parce que dafa tuuti. Entreprise yoon defar alimentation bétail dañuy wàññi seen personnel, donc bon demi day impacté quoi ci côté yëpp.
Waaw, des fois ñun am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, am na ñoo xam ne ñëw na, mais ñun nag moom dañoo am sunu ñoo xam ne ñun ñoo leen yàgg jaay xar. Buñ ñëwul sax dañuy woo nañu soxla nañ xar bu temps. Ok, ñun moom fekkee ñun moom man boobu maa ngi sant ci côté boobu quoi.
Wax dëgg Yàlla, man maa ngi sant Yàlla, ndax Yàlla moom boole na ma ak ay nit ñu baax. Ñi ma Yàlla boole nag, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ si bu baax. Ñoo ngi ñëw, pas tellement nag, mais ñoo ngi ñëw nànk-nànk, te loolu ma ci sant Yàlla bu baax.
Ñun ñëpp xam nañ ni dañoo toll ci moment boo xamante ne àdduna bi moo kaw, donc yaa pandémie baa ngi fi sonal ñëpp. Donc ñun dañ koy sentir ci clients yi actuellement, di ko sentir sax ci activités yi, parce que boo xoolee ça fait plus de 10 jours qu'on est là, mais mun naa ne amaguñu sax 5 % vente.
5 % sax amagoo leen.
Waaw, amaguñ ko. Parce que peut-être situation bi ni mu demee. Te aussi le Sénégalais a tendance à venir tardivement. Donc Sénégalais yi ñu ci bëri dañuy toog ba dernier moment ñu daw di door a def. Peut-être ñenn ñi am nañ problème mu contrainte espace. Ñeneen ñi aussi peut-être comme li ñuy wax coronavirus oblige. Donc moo tax peut-être loolu ñu xaw ko sentir, mais am nañ espoir que ni, parce que Tabaski farata la ci jullit, donc je pense qu'ils vont venir.
Est-ce que tamit xar yi seeruñu seer bu nga xamante ne te ku si nekk xam na ne dëkk bi dafa metti, ñoom ñu ragal a ñëw, bàyyi yéegaloo leen xar yi rek ba mu kawe ba ñu ragal a ñëw?
Waaw, xam nga yéegal xar yi du ci ñun. Parce que boo xoolee am gétt gi am na façon catégorie xar bu nekk. Donc yéegaluñ ko, mais mënoo jëndee juróom jaayee 3 dërëm. Donc da ngay jëndi xar yi ci sous région bi, transporter ko, indi ko, di leen entretenir. Donc ñun aussi on est conscient que ni ak ren coronavirus am na fépp, foo daan dàq par exemple 1000 francs, 500 nga fay.
500 nga fay.
Ren moom yokku prix amu ci. Xar moo xawula am. Xar moo amul. Man daan naa def opération, mais ren li ma amee xar moo gën a cher li ma daan amee. Kon corona bi am na, laal na secteur yëpp, ndax laal na ba ci xar yi. Loolu moo tax xaru ren dafa cher. Léegi bu chéré da ngeen di xam ne du si ñun ñiy jaay, ci ñun liñ koy amee la. Parce que feebar bi ci secteur yëpp la laal, surtout ren ci xar yi. Ndax heure bi Dakar daan na gën a fees nii xar, mais ren ku gis Dakar xam ne corona bi laal na ci lu bëri ci secteur yëpp, surtout ci ren ci xar yi.
Man moom samay client yu ñëw moom, ñu ñëw bu baax.
Kon daal yow moom mbas bi moom yëgoo ko?
Non, ñun moom nice moom, ñun moom instant moom ñu ngi sant bu baax daal.
Ah, mais fi nga tegoon sa xar yi si place am bi nga xamante ne tey prix bi ngay jaayee mosoo ko yokk bi mbas bi duggee?
Non, man c'est que man dafa am ñoo xam ne depuis 6 ans man maa leen di jaay xar. Waaw, depuis 6 ans man maa leen di jaay xar.
Ñooñu dañ doon ci man loo xam ne dañ dem ba doon ci man loo xam ne ay mbokk lañ. Waaw, kon ñoom chaque année maa leen di jaay xar. Ok.
Par rapport ak, parce que man yàgguma ci opération, si je me trompe pas, bu fekkee opération moom damay génne xar yu bëri. Ren mooy doon normalement deuxième année boo xamante ne maa ngi koy def, mais yàgg nañu yar ay xar, yàgg nekk ak xar yi en fait. Mais pour dire vrai, carrément doon nañ solliciter heure bi fekk yenn yi ci xar yi génn bañ dugalaat yeneen xar en fait yu mën a dem. Mais ñoo ngi sant Yàlla daal, ñoo ngi sant Yàlla parce que ñoo ngi ci, ñoo ngi liggéey. Te tamit bii bi tamit lépp lépp, on peut pas dire que c'est à but lucratif, parce que ay jullit lañ. Te war nañ di jàppale suñu mboromu jullit di nekk ci yenn genre bagage yi.
Kon daal yow, su ma la déggee daal, yéen yokkoo leen bagage yi ba nga xamante ne nit ñi dañuy ragal pour ñëw jënd si.
Non, yokku bagage yi dafay doy waar, parce que kenn ku nekk booy liggéey rek, boo sañoon li ngay liggéey di nga ci gis sa bopp, maanaam di nga ci am dara. Mais nag waruloo liggéey ba xañ say mbokk jullit li nga xamante nii ñoom dañ koy yittewoo, war ci jaamu Yàlla. Loolu kenn du ko def.